Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf. Mbokki àdduna, rawatina yéen ñi suivre seen site bi Lutte Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte, kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir ak ñu bokk ci biir làmb. Tey nag ñu ngi fi nga xam te ni mooy Thiaroye, c'est un grand champion di ndaanaan di Coly Faye numéro 2. Ñu gis semaine passée mu génn ci combat bu am solo digganteem ak Ada Fass foofee ci arène nationale. Tey nag fekk nañ ko ci koñam, fekk ko ci daralam, macha Allah, mi ngi jaay xar. Képp ko bëgg xar rek si tabaski bi ñu jub si tamit, Coly Faye numéro 2, le grand champion, moo takk xar yi di ko jaay na gars yi ñëw jënd si benn par benn. Ah, tey nag dañu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xam te ne jógee na ko digganteem ak Ada Fass ak li nga xam te ne mu ngi ci kanamam. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Coly, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, bisimilah, auzubillahi ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraamaam si Arame Fall. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu caare gépp, da ko dalee usine Kafir ba Sarr, waaw, Diamaguène, Lamsar, Sicap, Fass Mbao, Petit Mbao, Grand Mbao, Kër Massar, Zac Mbao, Zac Mbao gi ma dëkk. Mooy nuyu ñëpp, waa Tëngéej, bàyyi ma fenn, maa ngi nuyu ñëpp daal. Banlieue, Pikine, Thiaroye, Yëmbal, Boune, fépp. Waaw.
Yaa ngi leen di bëggee, di leen siyaar.
Maa ngi leen bëgg di leen ziar, di la ziar yow Thier. Ma lay ziar bu baax. Waaw, di nuyu sama ménagère Père Bourkhane Wade ak sama papa Père Maxime Bargane. May nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu sama xarit yëpp ak samay mbokk.
Am na solo. Dañuy ñëw directement ci combat bi nga xam te moom nga génnoon, muy sa diggante ak Ada Fass. Comme ni ma la ko waxee woon ci gaal ga, Coly, lan moo ko dugaloon ci Ada Fass?
Waaw, ñëwoon pour fete ko rek, pour am si ndam, jógee fi ma nekk moo dugaloon. Mais dama dem, Yàlla su borom antuwul.
Bi nga ko jëlee, coow li bari na, ñu ne Coly ñi mu bëreel ci làmb ak li mu def ci làmb, ndax yoon la muy jël Ada Fass, ndax du risque ci carrière am?
C'est que gars yi dañoo comprendre benn affaire. Mbëri ñoo nangootul bëri seen biir. Mbëri dëgg, mbëri bëreetuñ. Làmb léegi dafa xaw a yàqu si benn côté. Ndax mbëri dëgg ñoo mbëri naan mbër. Ñoo bëreetul. Waaw.
Ñoo bëreetul.
Ñoo bëreetul. Instant yi so ci ni ngay waxee, xam nga gars yi ni ngay waxee, xam nga soo bi moo bari daal.
Waaw.
Soo bi moo gën a bari ka mbëri. Waaw, moo tax moo waral loolu lépp.
Moo waral ñu wax la ko nga jël ko.
Moo waral ma jël ko. Mbëri bëreetuñ ba pare, boo toog di xaar tamit, bis boo toog bëri woo, yaa ngi perte.
Yaa ngi perte.
Te làmb suñu métier la. Dañ ko jëloon pour am si ndam, ñu dem suñu Yàlla, Yàlla suñu borom xañ ñu si.
Bi nga ko jëlee, wàccaay bi comme ndaw la, mi ngi ci yoon te gars yi ñu koy bàyyi xel. Préparation bi nga doon préparé ak moom, métti woon na wala méttiwul wàccaay
bi? Moom métti woon na trop. Métti woon na trop, doon nañu entraînement dañ métti. May def trois séances. Trois séances laa damay yeewu 4 heures dem géej. Su ma jógee géej ñëw nelaw ba 6 heures, ma yeewu dem salle. Su ma jógee salle nelaw ba ngoon, ma yeewu dem contact.
Mu métti woon trop.
Mu métti woon trop. Bu dee vendredi si guddi laa fi jógee dem voyage. Dimanche si ngoon gi ma ñibbisi.
Dimanche si ngoon nga ñibbisi.
Ma ñibbisi, lundi ma xëy dem entraînement.
Nga xëy dem entraînement. Kon combat bi am na fu mu toll woon Coly ci carrière à 100%?
Non, am na fu mu toll woon ci man. Bokk na si combat yi ma gën a fonk. Combat yi ma gën a fonk.
Yi nga gën a fonk sa carrière.
Sama carrière ba ma dalee bëre ba tey, lamb ji ni ma ko fonkee mosuma ko fonkee.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que lamb ji wax ji bëri woon na. Wax ji bëri woon na, nit ñi tamit am na benn bët bu ma doon xoolee. Loolu maa ngi ko doon bàyyi xel tamit.
Yaa ngi ko doon bàyyi xel. Ñu gis combat bi bi mu taxawee, comme ni nga ko waxee rek, da nga ci coono liggéey ci li nga ci war a liggéey, mais ñu gis sa teewaayu turandoo ci biir làmb ji, kooku lu mu doon yokk ci Coly Faye?
Kooku moom non, loolu moom duguleet. Sama combat yi moom ma yóbbu. Sama premier combat yi ma bëree parcelle, yaakaar naa Malem Hodar rek la ma yóbbul.
Malem Hodar.
Yi ma bëree parcelle fépp moo ma yóbbu. Musu tardé sama làmb. Te sama làmb moo ma yóbbu.
Moo la yóbbu. Sa diggante ak moom?
Kooku sama frère la, sama turandoo. Sama xarit la quoi, sama lépp la, sama frère la. Waaw.
Ñu gis tamit combat bi bi mu taxawee début à la fin, jàkk sa jàkkaarloo ak Ada Fass, benn yoon du yomb, du sedd. Linjaa dama koy linjaa. Nangam sangam.
Waaw, non, loolu si dernier, loolu suñu dernier face à face la man ak moom. Si la wax yooyu yëpp am. Il fallait que ñu def ñu doxalee noonu man ak moom. Waxuñu benn baat. Waaw, ñun suñu gis-gis boobu, man sama gis-gis. Wax ma fa benn baat bu jéggi. Dañ doon jaay bis bi rek. Waaw, comme bis bi ñu réussir lañ ci bëggoon. Ñu réussir nii loolu lañ ci bëggoon te am nañ ko, mais xaw na des tuuti parce que dañoo am naqar. Waaw.
Coly, combat bi lan moo ko perte loo? Ñàkk doole la wala ñàkk concentration wala bis bi moo rëy wala mystique la wala lan la?
Combat bi mystique, bu doon mystique rek. Non, Ada Fass du ma daan. Wax dëgg fa Yàlla.
Kon mystique kon feeñu fépp, jàppaloo fenn.
Non, moom ma jàpp si mystique. Lamb ji man maa ñëw def lu ma warul def rek. Boole sama lamb yoo xam ne war a bokk si. Mu ñëw di ko def. Mais kenn yàqalu ma, kenn jàpp ma si galaaj.
Loo boole ci lamb ji te bokku ci?
Man maa ñëw di rey ay, di dóor ay lapin, ñëw jàpp ne ma ko war a daan kut ko kut. Li ma waroon bëre carrément.
Li ma entraîné, bëree ma ko. Li ma préparé, bëree ma ko, dama ñëw bëre leneen. Loolu bokk na si li ma lor.
Kon yow bëre woo consigne.
Non, wax dëgg fa Yàlla, man maa ñëw bëre loo xam ne waruma ko bëre.
Mais lu tax loolu?
Nit non, juum
Dañ lay teg la ci yoon, entraîné li war ci yow, def la ko ba nga ñëw ci jour bi nga war a appliquer, nga bàyyi ko dem xool leneen.
Non, njuumte la rek. Lamb moom li naan ko juumul doo daanu. Mais yaakaar naa ni maa sama waa sax, samay xarit, samay mbokk, dinañ ci liggéeyaat bu baax, beneen yoon dootuñu dalati. Waaw, ñu jégaluwaat supporter yëpp, képp ku ñuy bëgg rek, ñu lay jégalu si lii bu baax. Waaw, di leen wax ne lii bor la, bor war na maa nga amee danaa nga fay, incha Allah rabbi. Waaw, léegi ñun ku ñu dóor dañuy alyat bi.
Dañuy aliyat bi.
Dañuy fayu, xaw ma tey, xaw ma suba. Incha Allah, si kattanu Yàlla, barki Seera Fall, dinaa fayu.
Di nga fayu.
Incha Allah.
Ñu gis keroog Caaroy seen taxawaay ak seen ñëw, macha Allah, am doole, mais gis nañ ci kenn ku nga xam te ñëwul ci combat bi. Lan la muy Ahmed Dem?
Ah non, xëy na dafa jàppoon rek. Wala mu génn, mais dara.
Ma dara. Kon Caaroy ñëpp daal.
Caaroy benn bopp la fii, ñun ñëpp ñoo far, nous sommes les mêmes. Ñun ñëpp benn lañ, amul xaaj ak seen.
Amul xaaj ak
Ñun ñëpp couleur Caaroy la ñuy wuti. Ah man boog ni ma ko jàppee. Man muus Caaroy sax bu bëri damay ànd ak moom.
Da ngay ànd ak moom.
Mu rus naa mbëru Caaroy di bëri ma toog.
Nga toog.
Ku ñëw rek dama jàpp ne da nga génn. Wala mu fekk nga jàpp. Wala nga am gàllankoor bu la téye. Mais ñëpp yéene nañ ma ndam li. Waaw, ndam li moom ñëpp a ko yéene, ñëpp ñoo ma ko yéene woon. Yàlla suñu borom moo ànd la ak ñun rek.
Moo ànd ak yéen. Muy lu am solo, mais tamit dañuy taxaw ci li nga xam ne mooy ci li nga wax sànq, muy ci lapin bi. Lan la sa adversaire dugal lapin ci biir géew bi, nga di ko tulli, di ko kaji?
Non, affaire ni ma dikkee la.
Loolu lan la?
Affaire ni ma dikkee la. Bu doon moom sax noonu lay demee.
Mais est-ce que nekkul ne bis bi tamit moo la dépassé wala moo rëy moo tax mu demee noonu?
Bis man ma dépassé. Ci wax naa gars yi benn affaire, maa ngi leen wax benn, naa leen man bis yu mag yi ma bëri mbapat, bëree ma ko arène.
Bëree ko arène.
Te sama biir koñ laa ko daan bëri, mais dama daan recevoir. Daan naa fekk ji demee, dama daan recevoir moo ëpp.
Waaw.
Boobu da ngay laaj Sam, sama combat boobu di bëri moom tëgg na ko. Waaw, c'est affaire ni ma dikkee la.
Est-ce que nekkul tamit loolu tamit?
Imaginer nga war a bëri mbër.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nga taxaw concentré di waxtaan ak nga jékki-jékki tourné gis la sa tànk.
Mais
dégage ko rek moo ne sa xel. Gisoo Cheikh mu ngi koy fëlax pour bañ ma laal ko.
Waaw.
Mais dama ñëw rek échange bi mooy la sax tey moom xaw ma lu ma ko def loo. Te loolu wax nañ ma ko avant.
Wax nañ la ko avant.
Wax nañ ma ko avant.
Ñun la.
Wax nañ ma loolu, déggoo li ma la wax.
Waaw.
Laa ma ji loolu noonu wax nañ ma ko avant. Mais xam nga rek.
Ñun la lapin dina ñëw ci biir géew bi.
Nit am na yoo xam ne Am na yoo xam ne moom.
Waaw.
Nit du wax xam lépp, wax lépp daal.
Du wax lépp, waaw.
Waaw, wax nañ, signalé nañ ma ko avant. Waaw.
Mais tamit
Mais foog jeunesse moo ñu yóbbee loolu yëpp.
Mais tamit ñoom est-ce que nekkul tamit intention bi ñu bëggoon am nañ ko, muy ko.
Waaw, li ñu bëggoon lañ am Seen pièce daan def ma ñëw potax seen pièce.
laal ko.
Te man waruma sax nangu laal seen pièce. Waaw.
Waroo ko laal.
Non.
Est-ce que nekkul tamit loolu moo yàq sa combat?
Waaw, loolu déggoo ma la wax. Li gën a yàq sama combat, loolu ci la bokk.
Ci la bokk.
Loolu noonu ci la bokk. Ndax soo boo seetloo lapin fa mu tëdd noonu.
Waaw, foofu nga daanu.
Foofu laa daanoo.
Foofu nga daanu.
May jégaluwaat Yàlla suñu borom ci loolu noonu ma def noonu. Di wax loolu sama teef. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax, moom laa tooñ, moom laa war a jégalu. Tooñ ma doomu aadama, Yàlla suñu borom laa tooñ, maa ngi koy jégalu si loolu bu baax. Waaw.
Bi nga ñëwee ba dal ba teey wala nga xëy ba yeewu, loolu après bi nga ko xalaatee, lu mu def ci yow? La
Déggoo, man guddi gi laa la wax. Defet bi man démb la may soog a gën a jàpp démb.
Démb la lay soog a jàpp.
Démb. Ma dayante ak Adafa CNG.
Ndeysaan.
Sama defet bi di soog a jàpp. Man
Nga xam ni bëri nga ba daanu instant.
Non, xam nga problème bi.
Waaw.
Man ku ma daan rek ma daan sama bopp. Barki Alxuraan, mbër musul bëre ba daan ma.
Ndeysaan.
Man ku ma daan ma daan sama bopp.
Yaa daan sa bopp.
Waaw. Mais loolu nag. Non, dañ na de.
Après loo si jàngat?
Non, li ma si jàngat bari na. Li ma si jàngat bari na. Te naa travail bu baax, incha Allah rabbi.
Pour prochaine fois.
Pour prochaine fois dootul amati.
Sa diggante ak Siteu tarkindaa bi. Ñu gis bi nga amee bis mu taxaw ci sonn si, ndax Siteu jël na ay moyens jàppale ci wàllu galaaj wala?
Kooku déggoo. Ñooñu desaluñ ma dara. Li ma leen lebal lañ ma fay.
Lañ la fay.
Loolu lu ma dund ak ñoom la, ñoom ñu dund ko ak man. Ni ko li nga dund ak moom la lay dund ak yow.
Li nga dund ak yow.
Kooku comme ni ma la wax ci Coly Faye, moom laa lay wax ci moom. Kooku man moom du ay lamb, du ay xarit, affaire yooyu noonu, kooku sama frère la. Ñoom ñëpp derkindaa yëpp, muy Mama Lamine, di Abu, di Caatu Fora, di Sita, di Taxe.
Fils de Max.
Fils de Max. Ñëpp képp kuy mbëru Lamsaar rek. Si nga. Bàyyiwuma kenn. Ay bulaal gaa yëpp daal. Dama ko dund ak ñoom.
Waaw.
Ay yile. Ñoom ñëpp dama ko dund ak ñoom, moo tax ñu dund ko ak man. Jàpp nañ ci côté yëpp. Loo xalaat rek ne jàpp nañ, dem nañ ba jeexal tàkk.
Kon dugal nañ si xaalisam.
Bu baax. Dugal nañ lu ne.
Dem na fu ne.
Déggoo li mu xam ne def nañ ko, déggoo ma la laamu ji laa man la laamu ji.
Mais tamit ndax yoon la woon ngay perte combat tamit, Coly?
Déggoo ma la Thier.
Ndax Siteu tamit déplacement am yombul.
Déggoo ma la laamu ji man waruma ko perte.
Waroo ko woon perte.
Xam ban laamu laa war a perte, mais laamu ji waruma ko woon perte. Jour boobu dee moo gënoon daan. Daanu. Jour boobu noonu dee moo gënoon daanu.
Moo gënoon daanu.
Mais jaama pexem Yàlla dogalam. Man defet dama naqari.
Dalaa naqari.
Barki Alxuraan karim. Boo xoolee mu gën a métti sama àdduna.
Moo tax bi ma xëyee leen, dama xëy, booy ñoo ma jël si yóbbu ma entraînement.
Ndeysaan.
Depuis boobu léegi maa ngi contact équipe bi, maa ngi entraîné continuer sama entraînement. Tey jii dama dem sumee ko, dama fekkoon sumee ko pour waaye dem entraînement. Après si laa diggante gars ñoom open presse Tidiane Faye. Si laa moo tax dem entraînement, fa laa bëgg a dem nii.
Dégg nga li sa adversaire wax. Muy Ada Fass. Mu ne ñi ànd ak yow gunge la tam daan la nañoo ñëw mu bëre ak ñoom.
Non, xam mooy problème.
Waaw.
Nga nit boo bëree moom pare, boo ko daanee ak nga daan ko, booy waxal si moom lu nice quoi. Yaa ngi dégg? Man Baye Fall laa, man bu jeexee rek jeex na. Yaa ngi dégg? Fi ñu teg làmb ji, làmb ji àggul foofu.
Eggul foofu.
Bu jeexee jeex na, ñu wax si leneen.
Ah, mais Waaw.
Bu ko neexee am na droit dëkk ku ne. Mais moom ñi muy laaj jotewul foofu.
Jotewul foofu.
Noonu la demee nag.
Ah, kon pareegul pour, jotegul pour bëre foofu noonu.
Non, loolu du man maa ci tontu sax. Ñooñu am nañ seen i gémmiñ, dinañ tontu seen bopp loolu noonu.
Ah, mais tamit moom tamit ba léegi mi ngi ne mi ngi resté foofu de.
Thier maa nga Ada Fass, contrat lañ seqoon, jeex na, jeex na, nañu wax si leneen lu dul loolu.
Ah.
Ma jéem a dal ci keneen.
Jéem a dal ci keneen.
Waaw.
Kon ñu bàyyi mu jàll quoi.
Noonu la demee.
Noo gisee Ada Fass?
Waaw, champion la, ndaanaan la, waa ko xam ñu ngi koy jàppale. Ñu ngi koy jàppale bu baax, waa ko xam ku ñuy jàppale, ni ñu koy jàppale, bu dee góor Yàlla dëgg nga, borom jom nga. Farfa da ngay laal roi.
Faaw nga dem.
Waxuma la da ngay dem, da ngay laal roi force.
Nga laal roi.
Waaw. Yeneen gox yi noonu xool ñooñu ni ñuy jàppale seen gox. Surtout ñun suñu gox bii nii. Suñu gox bii nii, jeunesse bi.
Waaw.
Desaluñu dara ñun mbëri. Jeunesse bi defal nañ ñu lépp. Bàyyi lu ñu dara, desaluñu dara. Duñ am, amuñu lu sant jeunesse Thiaroye, di leen gërëm bu baax, jeunesse bi laay wax nag. Mais autorité yi dañoo seetaan.
Dañoo seetaan.
Seen caméra lañ teg rek toog di seetaan, defuñu dara.
Jàppuñu ci combat bi.
Mënuñ si ñun dara, mënuñ si ñun dara. Autorité bu gën a jënd Thiaroye tey tey tey, benn autorité laa mu jënd ko fii. Mais nañu gees ñun seen doole, ñu amee ndam yóbbu ko feneen, fii lañ koy indi.
Dëgg la. Ëllëgu Coly ci làmb lan la?
Waaw, man sama mébét ci làmb.
Ëllëg, non, sa ëllëgu làmb.
Sama ëllëgu làmb.
Waaw.
Comme?
Foo war a jëmaat fi mu toll nii?
Foo war a jëlaat?
Waaw.
Sama adversaire ñu ngi fi.
Comme kan ak kan?
Soq benn mu ngi fi, dafa daanu ma daanu.
Non, Coly, ngeen teg Ada Fass, ñu jox la ki nga xam te ne mooy Sokh.
Waaw, Soq jógee si defet diggante moo kii Franc.
Moom ak Franc.
Daa daanu ma daanu rek. Dafa mobiliser, ma mobiliser.
Nga mobilisé.
Waaw, te li may dugal du ko dugal.
Du ko dugal.
Maa ko mën fuuf.
Eh, te bëre Déggal ndaamali nee na moo ko.
Billaay, su ma jëlee ma fetal ko. Soq man moom xamante nan.
Xamante ngeen.
Suñu combat man ak moom, dégg ma la premier combat ba léegi ñu dox suñu combat man ak moom. Muy wiiri wiiri.
Muy wiri wiri. Moom mooy teggi moom.
Na ñëw, waa Pikine dañ ko sas de.
Woo ko.
Pikine yan bi ñu ko yan nii. Waru sax xalaat muy ruus.
Kon buñ la ko yoroon yow?
Liñ ko yan lan ma yan.
Waaw.
Lu ko raw sax lañ ma yan. 200% lañ woote.
Waaw.
Ñun 1000 pour 1000 lañ woote. Na ñëw Ñu bëri man ak moom.
Mille pour mille. Nga may ko saas.
Barke Alxuraan, lamb la, ñaari jàmbaar la man ak moom.
Nee ko Sokh, eh, ñëwal ñu.
Soq, dama lay ñaan li laay war a suuli, ñëwal ñu bëree, bul xalaat. Xalaat ñàkk la, ñëwal gars yi fay ñu xaalis ñu bëre man ak yow.
Ngeen bëre.
Barke Alxuraan karim, nangu naa wàññi sama kese, wàññi la ñu bëre man ak yow.
Yokkal ko ah.
Mun naa nangu naa laa yokkal. Bu gars yi waxtaanee pare, barke Alxuraan ma yokkal la.
Est-ce que Est-ce que nekkul temps yi coow li am ak buzz yi am, nga bëgg mu dugal la ci buzz bi ak coow li? Temps yi daa xew de.
Ban buzz la Sox ban buzz la am?
Daan na Mais daa xew de.
Ban buzz la am bu mu amul? Champion la, ndaanaan la.
Waaw.
Champion la nag, ndaanaan la, loolu dama koy nangul, jàmbaar dëgg la. Ndax fi mu agsi nii, combat yi mu bëre. Jàmbaar moo tax mu bëre ko. Yaa ngi dégg, barki Alxuraan karim. Sama boy am na booy xam dama xuloo ñoom bi Soq daanu. Barki Alxuraan karim, bi mu daanu dama am lu ma métti, dafa mel ni jour boobu maa daanu.
Ndeysaan.
Fekk jour boobu maa ngi jógee si Abdou Karim di ñëw.
Ndeysaan, ndax bëggoon mu am ndam.
Billaahi wallaahi Tallaahi. Barki Alxuraan, bi mu daanoon noonu laa amee lu ma métti, dafa mel ni maa daanu.
Ndeysaan, lu waral Lu waral loolu?
Billaahi. Non, Cheikh, man xam nga mooy sama problème.
Waaw.
Man maa mënul jéggi mbëru banlieue di faral beneen mbër.
Di faral beneen mbër, waaw. Sa xol day sot.
Man mënuma loolu, man sama xol day sot, man gën a jege gën a yey.
Day sot. Dëgg la, gën a jege gën a yey.
Mais nag li ma koy wax mooy na ñëw ñu reyante man ak moom. Ñaari banlieue za lañ, man ak moom, na ñëw ñu bëre. Ñëwal ñu bëre, man tamit man ak yow ñu neexal gaan bu tabal loolu.
Mooy loolu.
Barki Sëñ Bamba, ñëwal gaan bu ragal loolu, bëgg ci yow Thier, may sant sumay xarit yëpp.
Naa ci yow Ndeysaan.
Bàyyiwuma kenn.
Jaajëf.
Mënuma bàyyi kenn, mënuma lim kii bàyyi kee, sumay xarit yi may àndal ñëpp. Waaw, ak suma waa SF ku mel ne Abdoulaat, Lamine Molo, Niass, Baye Fall, Seydina, Jëwrin, Sindiw, Zeng, Pape Sall ak Modou Mboub, suma xarit bi nekk Italie, maa ngi koy sant di ko gërëm, jàpp na si làmb ji bu baax. Ak képp ku may jàppale, sama grand yi nekk Canada ak yi nekk Gabon, maa ngi nuyu ñëpp, sant di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant ñi képp ku jàpp si làmb ji. Maa ngi lay sant di la gërëm, ay sap sama grand bi, grand D, ay grand Abou Ndiassé, grand bu seer bi, sama chauffeur.
Ndeysaan.
Ba Tigo, may gërëm ñëpp, ay Saliou, ah, ay Zal Cheikh.
Ndeysaan.
Xaasim, ay Maam Góor Moron, chauffeur askan wi.
Ndeysaan.
Bagwel Bama Naar. Bàyyiwuma kenn.
Ñëpp daal.
Su may lim daal fii laay fanaan. Ay Lamine Wade, grand Lamine Wade, ma koy sant bu baax, jàpp na si làmb ji, sëñ Moussa Issa Laye.
Jaajëf.
Fandiaye Yadd Xa Diop. Ibou Diop, confection Thiaré, confectionneur Thiaré géej yëpp.
Waaw.
Pam Ngom Yadd, Ibou Diop, ma lay sant bu baax di la gërëm. Di la yow jàpp nga ci làmb ji.
Ndeysaan.
Barki Alxuraan karim, yow xaaru xalaat, yow doo xaar ci dara, ma yaakaar dara.
Xaarlu ci lenn, waaw.
Su ma la woowee rek da nga naan bëri loo am ak loo am lu nga koy wut ñëw jox ma ko.
Wuy si la.
Ay banda, Omar Seck. Baye Tafa. Sadio Mané, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp, ay Youssou Pata bu ginnaaw raay.
Ndeysaan.
Sama grand, maa ngi lay ziar bu baax, waa sax mbaaw, di sant sama soxna nag bu baax. Di ko gërëm.
Ndeysaan.
Waaw. Di ko wax man gis naa taxaw yi. Sonn naa si moom trop, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jaajëf.
Ku ma lim rek xamal damaa juum.
Merci Coly.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.